Dikkati naa, xale yaa ngay deeti ci waax yi ngir Barza wala Barzak. Tribune yéen kaay naan man ci gaal la ñu yéeg ngir dem Europe. Yéen kaay bi dee média bi naan man daw misère moo tax lu ëpp 50 ci ay clandestin faatu nañ ci yoon wi. Yéen kaay bi naan man gaal gaa nga këppoo ca peggug Saint-Louis, ay doomu Sénégal ñàkk ci seenu bakkan. Te ngir xeex chômage gii moom, nguur gi nag dafa war a accompagner secteur informel ak privé bi. Candidat yi nga xam ne ñoo jang-jangee màngaan gi def ko seen yëfu bopp, ëllëg gu ñoŋ lañ ca bëgg. Te ëllëg gu ñoŋ googee daanaka bu ñu xeexee chômage tàqalikoo ak moom. Le Soleil yéene kaay naan man booba ñu ngay war nu ñu appliquer nu mu gën a gaawee nag conclusion yi nga xam ni def nañ ko ci assise de la justice. L'Enquête quotidien naan kon rapport ya daanu na, ndëppal nañ justice réewum Sénégal ba nuppi, jébbal lañ ca tënk moom président de la République. Sénégal ñu gis ne lu toll ci 550 ci ay magistrat moo fi am, avocat yi toll ci 439. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon loolu wane ni magistrat yi ci boppam ñoom ñoo ëpp avocat yeeg huissier yi. L'Enquête naan kon ma ñëw diggante Fatick, Kaffrine ak Sédhiou ak Matam, daanaka ay désert judiciaire la, amuñu sax avocat. Boobu notaire, avocat, huissier de justice am fu ñu nguufaan daal. Moom président Diomaye naan haute autorité bu justice des na ko taxawal leer na, cour constitutionnelle des na ko taxawal leer na, ab juge des détentions yi des na ko taxawal leer na. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon waaye ma ngay wax ca suuf ca suufa suuf ne lépp lu ñu waxtaanee ba ñëpp daal di cay ànd wala it ànd gi gën a yaatu, loolee nag dañu koy appliquer, amul xaar. Libération yéene kaay naan moom président ma nga naan rapport yi du mujjee ca tiroir ya. Walf Quotidien naan kon waaye nii wii nii noo la wax moom président ci des ci Conseil supérieur de la magistrature. Lii Quotidien naan kon nii wii nii noo boo xam ne bette na daal, ndax moom président ci boppam moo jëloon dogal ne dina génn ci Conseil supérieur bu magistrature buñ ko falee. Tey jii nee na pareew ma pour toog ca, pareew ma pour génn, neutre laa def ci rapport bi ci Conseil supérieur bu magistrature bi. Waaye nag la ma ca mën a wax moom moo di magistrat yi la ñu wax ne bëgg nañ président des ca, loolee nañ ko déglu. La am te des mooy rapport bii ngeen ma jébbal du rapport boo xam ne nag dañ koy tënk ci tiroir yi, du am application. Las yéen kaay naan man président Diomaye nga roñ-roñi ànd ak nii wii nii noom. Turbine yéen kaay naan président kay waxam leer na, nee na lépp loo xam ne waxtaan nan ba ñëpp déggoo ci, lii laay appliqué. Bés bi le jour naan man nii wii nii noo la wax président, ma nga naan taxawuma dëgg-dëgg ci ne damay des ci Conseil supérieur bu magistrature, waaye nag bëgguma caa génn. Waaye nag ba tey jàpp leen ni nekkul ab obsession ci man. La ñu war a def mooy déglu xalaatu magistrat yi ci lii. Bu ñu waxtaanee ba ñëpp jàpp ne damaa war a génn, man président Diomaye maay able kay, ndax ña nga xam ne ñooy magistrat yi ak ña doon waxtaan ci lii, bu ñu déggoowee dëgg-dëgg ñoom ñëpp wala ña ca ëpp ne président ci boppam dafa war a bàyyi ci Conseil supérieur bu magistrature, damay bàyyi. Daal di ne gees fëgg dënam moom président Diomaye ne leen man Bassirou Diomaye Diakhar Faye may président de la République du Sénégal, xam naa fi ma jaar laataa ñu may fal ci poste bi. Siku ndiig siku ndiiguma, jommaluma kenn nit, jaayuma xel bu dëgër ngir yegg si fii, teg xel teguma ci fauteuil bi, te teg xelit du ma tax a génn ci fauteuil bi bu jotee, ndax jaay muus mënta tax a falu, waaye tam jaay muus mënta tere folliku. L'Observateur naan kon yoonu Sénégal mi ngi ci yoonu moom ca gël gu yam. Professeur Babacar Gueye facilitateur ne waxtaan nañu ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom président xamle na ni lépp loo xam ne waxtaan nañu ko te déggoo gi yaatu ca lool te laajul daar daar dugal ca koppar, des na ko appliqué. Te nag ñoom ci boppam waa assise yi la ñu waxtaanee la ca ëpp te bëgg ko mooy président ci boppam génn ci Conseil supérieur bu magistrature. Walf Quotidien naan leen tension, ah président jot na rapport ya, neewu leen waaw, neewu leen déet, na leer. Walf Quotidien naan kon la war a leerit moom moo di ministère de la santé boo xam ne ca xaritoo la ñu wékk falante ga. Laas yéene kaay naan kon diggante mbokk ak xaritoo fal ñoo xam ne ay jege ñaale lañ, ministère de la santé daanaka léegi mooy cancer gu yees gi. Tribune naan kon SAMES ci boppam, chef de division bu lutte contre le sida ak IST bi ñu fal, moom la ni ministre de la santé na set. Source a ne ko ab économiste moom lañ jël tabb ko ci division de la santé. SAMES naan daanaka li ab saaga la. Libération yéene kaay naan man saaga gaa ngi nii, lu toll ci 1 milliard ak 150 million moom la ñu génnee ci février 2024 bii, jébbalaat ko nag ñi nga xam ni ñoo yor liggéeyu building administratif Mamadou Diaby. Direction centrale bu marché public DCMP dafa ne woon lii kenn du leen ko jébbal, waaye nguur ga woon jóge fi weñ seenug loxo jébbaleen ab certification boo xam ne day tax nag marché ba jàll. Même entrepreneur ba nga xam ne moo waroon defaraat building bi, moom la ñu jébbal ab marché yaama neex boo xam ne ci diirub 3 at la ñu mën koo yeesalaat, mu jëm nag ci maintenance bu building bi. Building boo xam ne mani la maintenance ba jaru ko, ndax building ba kenn liggéeyatu fa. L'info yéene kaay naan man boobu Ismaïla Madior Fall bàyyi na bomb daal di nag daw làqu ci Ginnaaw ab lapsus, nee na daa juum, ma nga bàyyeekoo ci coowal Didier Badji ak Fulbert Sambou. Moom Ismaïla Madior Fall daanaka jël seenub dossier ne mën naa dugg nag ci loi amnistie. Aminata Touré naan kon diggante loolee ngeen ni woon ab lab la bu laalewul dara ak politique, naka ngeen ko mën a boolee ak événement politique yi nu amnistie? Pape Alé Niang déclaration Ismaïla Madior Fall bi garaaw na. Fadilou Keita naan ko déet, laaj bu jar laaja di, waaye tontu it wane na ni loxoo nga ca te dossier bi ci boppam dina leer. Saax-saaxee gi tax Ismaïla Madior Fall jéggalu, xam leen ni ab njuumte la, ne leen ab lapsus la, ma nga cay jéggalu, waaye di jéggalu it képp koo xam ne kàddu yi ci boppam choqué na la. Tribune yéen kaay naan la choqué kay mooy gin gi neew ka nga xam ni moo représenté aar sunu moomeel. Gannaaw ba mu naqarloo jiwu gi, qualité bu bon bi nga xam ni jox nañ leen ko, dañu koo convoqué daar daar ca gendarmerie. Yéen kaay des média bi naan man desal ak man, ma xamal la ni ki démb Thiago Bastos, conseiller économique bu ambassade bu Portugal fii ci réewum Sénégal, Amadou Diagne njiital FOGECA daal dina koy sargal, sargal ko nag ci liggéey bi nga xam ni def na ko, waaye tam collaboration boo xam ni dëkkee na ko ak ñoom. Amadou Diagne naan ab diplomate bu mag mi ngi ñuy tàggu, marqué bu baax a baax séjour am ci réewum Sénégal, dugal loxoom ci coopération économique diggante Sénégal ak Portugal. Lii tax ñu bëgg ko jébbal ab diplôme d'honneur, rafet lu liggéeyam, waaye tam laalee ko ci liggéey bu rafet bi ambassade bu Portugal di def fii ci réewum Sénégal, ndax Thiago Bastos bokk na ci succès yi nga xam ne ci wàllu koom, waaye tam ci wàllu relation diggante Sénégal ak Portugal am na, moom ci boppam loxoom jógu ca. Turbine naan man desal ak man nga waxi ca aéroport international Blaise Diagne, jaarale gan fay jaarale pëndëx su weex su bon si, ndeke yoo ci ay potu chocolat lañ koy dugal ak yeneeni feem yoo xam ne jox ko GP yi duñ ca xam lenn lan ca jàpp ci quantité bari na. Farlu ci yóbbante it war na. L'Observateur naan kon bu leen fàtte ni it 87 ci ay xale faatu nanu ci gaal gu suux, 60 ya ca des kenn gisu leen, réer nañ may. Vox Populi naan kon 30 ci ay néew gis nañ leen ci tefes gi ci 157 ci xale yoo xam ne ña nga jëmoon ca màngaan ga. L'Observateur naan kon lu ñaaw lu ne am na ci réew mi. Xale bu jigéen bii xelam dafa des, ñu jël ko violé ko, sàkku ko sàkku goo xam ne dañu ko gaañ ba fu mu toog deret génn, te ba nii umpale nan kan la ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.